Pèlerinage bu difficile la Sénégal traversé 2024. Délégation générale ay démarches la def ngir lëkkaatloog Air Sénégal International ngir ñu bokk ci campagne pèlerinage yóbbu ay ujaaj Makka. Yéen ñëpp ak gisal seen bopp. Air Sénégal la mu waxoon respecté wu ko, finalement sax mënu ko. Lan moo tax? Ndax directeur général bi départ bi desee 2 fan la def waxtaan ca RTS ni am nañu ñeenti appareil, ñaari Airbus 330 ak beneen roppalaan bu yëpp 295 personnes ak benn bu yëpp 258. Ça fait quatre appareils. Pour bu benn amee problème, beneen man ko remplacer. Lépp ay kàddu la yu naa ni géej. Pèlerins yi dañu dem ba aéroport, gisuñu roppalaan gu leen yóbbu te joxuñu leen benn explication. Ñaata ci ay ujaaj ñoo dem ba aéroport, waññeekuwaat, ñu loger leen ci hôtel yi, te dara sababu ko ludul ab benn compagnie bu sàmmwantewul ak ay kàddoom? Bokk ci ñoom ay ujaaj yu nekk ci public bi ak yu nekk ci privé bi. Ndax xam ngeen ni comme majorité ujaaj yi dañ ko séddale privé gi, dañu leen exiger itam ñuy convoyer seeni ay ujaaj ci compagnie bi nga xam ni moom la délégation bi jël ngir mu mën a am lim bu ko permettre muy def rotation diggante Dakar ak Médine. Mais respecté wul ay kàddoom Air Sénégal. Ujaaj yi commencé di souffrir, di sonn, ba finalement dafa nekkoon benn psychose, benn ujaaj xamatul ban bis ngay dem. Ñu jóge ci loolu, am yeneen ujaaj yoo xam ne dañu dem ba aéroport te jotuñu seen visa. Am ñoo xam ni dañu dem aéroport, jot seen visa, dem ba wàcc Médine, nekkati seen visa cancel nañu ko. Loolu nag benn njuuj njaaj bu doy waar la boo xam ni voyagistes privés yi ñoo ko doon def. Dañuy am problème mu xaalis, am kenn ku ñu defal visa, mu départ ba nekk ci kaw jaww ji, ñu cancel visa am, jox ko keneen ngir mën a daw dab dawaatal as tuut xaalis ci kooku. Kooku départ ñëw ëgsi wàcc Médine, ki ko jiitu woon te amoon visa ñëw, ñu téye ko Médine en attendant délégation di intervenir wala diplomatie sénégalaise wala moom mu amat xaalis mën koo fayal li mu ko war a fayal pour mu mën a am visa, ñu soog ko ko envoyé waat par mail wala par WhatsApp. Amateurisme bu doy waar wala teg deal bu doy waar bu am ci pèlerinage bi. Ñu ni déete waaye bàyyi na ay voyagistes privés yu nekk fii yoo xam ne li ñu digoon seeni ay pèlerins dara du ci dëgg, du dara luñ ci def. Sénégal fi mu toll nag, jot nañu jubbantiwaat pèlerinage bi. Bu fekkee da nga am agence te mënoo respecter sa ay promesse ci sa ay pèlerins, ñu nangu sa licence. Parce que buñ ko waxee, buñ ko waxul, ujaaju Sénégal yi dañuy souffrir Makka, dañuy souffrir Médine. Ay hôtel yoo xam ni hôtel la de, naam, nit mën na faa dëkk, mais méngoowul ak bi nga digoon sa ay pèlerin bi nga leen di convoyer. Da nga leen a loger faneen. Lan moo ko sabab? Bari na ay aspect. Am na ñoo xam ni xëy na mun nañu nekk victime ci versement bu matul, mais ñu bëri ñoo ko tey, dañuy séentu bénéfice bu bëri ba tax ñu transformer ujaaj bi mu nekk benn victime. Noonu la mel ca tente ya nekk ca Muna. Am na ci tente yoo xam ni ni ñu ko séddalee baaxul. Dañuy jël benn puxus dugal fa ay jigéen, jël espace bu yaatu dugal fa ay góor. Am ci sax ñoo xam ni duñu am fu ñu nekk. Am na ci ay agence yoo xam ni seeni ay pèlerin def nañu 8 heures de temps wala lu ko jige ci mbedd mi, mënuñoo am fu ñu dugg. Muy jafe-jafe bu doy waar boo xam ni war nañu ko lijjanti. Te njàlbéen am na ci ñoo xam ni dañu leen a complété, fayal leen sax seen xaalis ndax versé wu ñu woon lépp. Ndax xam ngeen ne ren benn compte la ñu am boo xam ne mbooleem voyagistes yi foofu la ñuy versé seen xaalis, ñu jël foofa xaalis ba fayal leen ci seeni ay hôtel, seeni ay transport, seeni ay tente Muna, Arafat, et cetera. Mais bu fekkee li nga versé doyul te say ay ujaaj war nañu départ te ñoom ñëpp fay nañu la, mënoo lu dul rebattre ci délégation bi pour mu dimbali la. Délégation bi def nañu ay jéego yu am solo, ay démarches yu am solo, mais dañu coiffé, dañu ëmb ay voyagistes privés yoo xam ne respecté wuñu seeni engagement. Souvent nga dégg ñu naan dañu bàyyi pèlerin bi fii, respecté wuñu seeni kàddu fii. Ñu bëri xëy na duñu comprendre lan moo am ci biir, parce que conséquence boo gis am na cause. Lan moo sabab Mënuñoo fexe ba sàmmonteeg suñu ay kaddu bu ñu convoyé ujaaj yi, li ñu leen waxoon ci wàllu condition méngoo. Bu njëkk bi mooy concurrence déloyale. Da nga gis agence boo xam ne li muy promettre ay ujaajam ci jamono ji muy ut ay client, wóor na ko ni mënu ko te mënta nekk, mais fokk mu jéem ko proposer, mu nekk xeetu marketing pour gëmloo ko lu dul dëgg, pour mën a feesal kotaawam, mën a am ay client. Alors bu demee Makka ak Médine, li mu waxoon tous du ci am, du mën a respecter ay kàddoom. Am na itam yeneen agence yoo xam ne dañuy teg deal, parce que xam ngeen ni Arabie Saoudite, visa ziar, muy visa bi ngay demee umra, bokkul ak visa pèlerinage. Bu fekkee ne da nga jël ay nit, jaay leen ay visa ziar, ñu war a dem umra ñibbisiwaat, ñu dem umra, toog Makka, luye fa ay néeg, nekk fa di xaar ba aj gi fekk leen fa. Ren Arabie Saoudite dafa génne benn dogal bu tudd Nusuk. Képp ku bokkul ci portail bi am visa pèlerinage, doo mën a dem aji Màkka, doo dugg Muna. Ci biir yooyu am na agence yi teg ak ñooñu deal ngir convoyer leen, considérer leen comme ay ujaaj pour yóbbu leen Muna, ñu encombré tente yi, encombré espace yi, te duñu ay ujaaj, ay nit la ñuy demoon Makka pour pèlerinage. Nga gis ay ujaaj yu sonn lool te wóor na leen ni nekkuñu ci règle, nekkuñu ci benn règle, parce que amuñu visa pèlerinage, visa ziar la ñu am bi nga xam ne mooy tax nga dem def umra. Mais beneen muy am na ci ujaaj yoo xam ne néeg yu ñu leen fayal, temps bi jeex na après bu ñu jógee mun naa. Maa ngi leen di alerter, am na ay voyagistes yoo xam ni fayaluñu seeni ay ujaaj ay néeg Màkka pendant pèlerinage bi yëpp. Yeneen ujaaj nara amaat ay jafe-jafe ci nekk ci mbedd yi nekk Màkka, nekk ci mbedd yi di taxawaalu, ñàkk am fu ñu dëkk, te lenn sababu ko ludul ay voyagistes yu leen digoon lu ñu deful. Trop de couac. Fokk ñu recadré waat voyagistes yi, fokk ñu jubbantiwaat seeni ay démarches, fokk ñu forcer leen ñuy wax dëgg seeni ay ujaaj, parce que ujaaju Sénégal bi ba di souffrir. Beneen bi ci des mooy lekk yi nga xam ni naar yi ñoo ko imposé ba Sénégal yi kenn sañutu la togg, ñëpp dañuy contenté wu fayal ujaaj bi ay lekk ci hôtel yi, Arafat, Muna, fépp. Te lekk yi ñuy imposé Sénégal yi bëgguñu ko, lekk yi ñuy forcé Sénégal yi bëgguñu ko, ndax xamuñu ko. Xeetu ceeb yi ñuy togg mënuñu ko lekk, ceeb boo xam ni dara nekkul ci kaw, amul lu koy accompagner, amul respect sax ci nga jox ko nit. Ñoom ñi koy togg di ko joxe, wóor na leen ni lii ñuy joxe nit ñi mënuñu koo lekk. Mais lan moo tax ki convoyé ay ujaajam amul benn force def bras de fer ak naar yi pour ñu mën leen a bañ a forcer lekk yi nga xam ni du lekk yi gën ci ujaaj bi? Wala da ngeen yóbbu ujaaj yi Màkk ba noppi di leen toroxal? Jaaduwul, rafetul. War nañu xoolaat pèlerinage bi. War na am ay quota yu ñu nangu, war na am ay licence yu ñu nangu, parce que respecté wuñu nekkinu ujaaj yi. War nañu xool contrat wu lekk yi nan la ñu ko signé, war nañu xool contrat wu lekk yi nan la ñu ko signé. Li ñuy jox Sénégalais yi mun naa du lekk, nit mënu koo lekk. Li ñuy jox Sénégalais yi lekk ci Arafat du lekk, nit mënu ko lekk. Di ci accompagner benn banana wala benn jus wala benn yooyu amul solo, mais lekk gi en tant que tel, pèlerin bi dafay fay lekkam, dafay fay dëkkuwaayam. Ma ni voyagiste yi du ñoom ñooy fayal ujaaj bi lekkam, ujaaj bi mooy fayal boppam lekkam, mooy fayal boppam fi muy dëkk, mooy fayal boppam transport. Kon war nañ ko respecter muy dugg ci oto yu baax, war nañ ko respecter muy déplacé wu à l'heure bi nga xam ne ci la war a déplacé wu. Da ngay gis ay ujaaj yu génn seen buntu hôtel suba ba ngoon, ba guddi, ba bët setaat fekk leen fa, du ñu am benn bus bu leen jëlee Màkka yóbbu leen mun naa. Ndax lan? Et bu ñu waxee ñu tuumaal ko mu asasa, wala ñu tuumaal ko mu tawif bi, wala ñu tuumaal ko, fekk na rigueur ak fulla bi ñu war a liggéeyee, muy wane considération bi ñu jox ujaaj bi, moom la ñu deful. Waaye sa mbokk mi nga àndal déplacé ko yóbbu ko Màkk, boo ko respecté wul, ki nga fekki du ko respecté. Loolu nag war na dakk. Il faut que ñu indi ay changement. Mu desaat nag ci retour bi en même temps, il y aura des problèmes. Te gis nga, ma wax leen benn affaire: nekk Sénégal war a voyager, voyager woo di sonn, li muy metti metti moo gën war a ñibbi si tagatémbe Màkka. Dafay fekk say rial jeex, dafay fekk sa contrat wu hôtel jeex, dafay fekk ñu taxañ la, mais amul roppalaan gu la yóbbu. Quoi yi am.
Ci aller bi, bu amee ci retour bi, di nga gis souffrance bu jéggi dayoo ci ujaaju Sénégal yi. Loolu mooy di tax may alerter autorités yi le plus rapidement possible, nañu accélérer seeni ay jéego, nañu dooleel seeni ay démarches, nañu def face ñiy def wàllu njuuj njaaj ci pèlerinage gi pour ñu bu jubbanti ko une toute bonne fois mu jeex. Respecter leen kaddu yi ngeen di wax ujaaj yi, loolu mooy dëgg. Kan mooy responsable bi nag? Délégation bi war mu foog mu procédé waat ci xool nan lay jubbantee pèlerinage bi, weñ loxoy voyagistes yi, mais tenir langage de vérité ujaaj bi, mais def face itam ñi ñuy fekki pour ñu am jàppandalu man di toggal Sénégalais lekk yu baax. Fexe nañu ba benn jigéen dootul togg Màkka, fexe nañu ba mënatuñu toggal suñu bopp, fexe nañu ba joxeetuñu ay pécule, lépp dajal nañ ko muy benn xaalis bu ngand nag, xaalis bu takku, des centaines de millions la ñuy dugal ci keesu naar yi ngir lekk, lekk goo xam ni kenn mënu koo lekk, li ëpp mbalit lay dem. Boo demee ci poubelle yi nekk Muna ak Arafat, da nga yéemu ci Yàlla. Ay toni toni ceeb la ñuy sànni ci poubelle yi, ñu koy tuuri, danañ ko togg ba noppi jox ko ay nit, nit ñi mënuñu ko lekk, nit ñi mënuñu ko lekk. Loolu nag defe naa ni fokk aj gi ñu xoolaat ci ban anam la ñuy procéder, négocier ak autorité saoudienne yi ci ñu gën a jox respect ak considération. Te dafa mel yi fii Sénégal dong la, même nos frères gambiens, même nos frères maliens yi nga xam ñooy bokk ay hôtel, ñooy bokk ay tente, da ngay gis ni considération bi ñuy am ñun amuñu ko. Lan moo tax? Wala naar bi moo dem ba xam ni Sénégalais bi tekkatu deal la, ba day ànd noog moom pour ñu teg deal pour sonal, souffrir loo ujaaju Sénégal. Li am Makka dafa ëpp ci ay teg deal ak yu leerul, manque de considération, manque de respect bu jéggi dayo boo xam ne ñépp lañ ko jagleel. Voyagistes privés yi dañ koy def seeni ay ujaaj, te bu ñu jógee lépp ñu ni délégation, délégation, délégation. Am na ay couac certes, bari na lu mu doxlewul dëggantaan, parce que moom moo boot aj gi, moom mooy saytu ñëpp, moo am sañ-sañu sanctionné, moo am sañ-sañu joxe quota, moo am sañ-sañu nangu quota, moo am sañ-sañu di observer. Mais observation bi dafa des. Ujaaj yi ñu ngi souffrir, ñu ngi sonn, te du ñu interpeller lu dul délégation générale bi. Fokk mu ñu def póotum biir nekk, parce que aj Màkka du jeex, day continuer ba faaw. Te souffrance bi Sénégal yi di dunde Màkka dafa war a dakk. Ñii dañuy sonn, ñii dañuy xiif, ñii dañuy tawat, li ñu lekk baaxul, maîtriser wuñ ko, am nañu ay tawat, mënuñoo def seen ay régime normal. Nga convoyé ay mag yu am plus de 70 ans, plus de 80, indi leen Màkk, di leen jox xeetu lekk yoo xam ne boo ko joxee béy du ko lekk. Mais c'est inimaginable, loolu xel mënu ko nangu. Nañu xool, du question xaalis. Dama dégg sama nattangooy journaliste yi yenn saa yi ñuy wax ci billet Màkk dafa cher. Même premier ministre waxoon na ko ci conseil interministériel bu ñu jagleeloon pèlerinage. Je dis du affaire yi du billet bu cher, parce que ku nekk li la jaral loolu ngay fay. Mais liy solo si mooy bu ñu la jaayee package bi ñu la jaay, moo xam 10 millions, nañu ko respecté ni ñu la ko waxee. Nañu préciser nit ñi ni leen néeg yi ngeen dëkk Médine, néegu juróomi nit la, wala néegu ñeenti nit la, wala néegu ñetti nit la. Néeg yi ngeen di dëkk Màkka, néegu juróomi nit la, juróom benn nit, ñeenti nit, ñetti nit. Bu la jaralee nga xam ni nekkoo sa kër, da ngay dem voyage, da ngay aji Màkka, di nga waajal sa bopp, xam ni man bu ma demee ñeenti nit lay bokkal néeg ak man ñuy juróom, parce que wax nañu la ko. Mais bu ñu la nee ñaari nit ngay bokkal néeg wala kenn nit ngay bokkal néeg, nga dem ñu boole la néeg ak juróomi nit, ça pose problème. Moo tax ci biir package yi ñuy jaay, du question dafa cher. Moo tax ma ni sama nattangoo journaliste yi, affaire bi du foofu, du package bu cher. Package yu pèlerinage ak voyage ak dem defi benn campagne un mois mun na coûter sax 10 millions, mais du loolu. Mais package bi ñu la jaay, nga jënd ko sa xaalis, nañu la jox boobu. Bu dee 10 millions jaral na la ko, bu dee 50 millions jaral na la ko, mais nañu la ko jox parce que moom lañ la jaay. Parce que dañu laa wax ni la hôtel ngay dëkk, hôtel temps, hôtel bi nga dëkk, néeg ya fa nekk, juróom benn lal ñoo fa nekk, juróomi lal ñoo fa nekk, ñeenti lal ñoo fa nekk. Da ngay ndékki, da ngay añ, da ngay reer. Bu ko defee nga ñëw, moom mu xam ni lii la fay fekk. Bu lekk yi jotee, mu xam ni ci restaurant yi muy lekk lii la ñuy togg ak lii la ñuy togg. Mais xam ngeen ni am na xeetu hôtel yoo xam ni bouffe yi ñuy jox nit ñi kenn mënu koo lekk. Mais ci biir négociation yi ñu wax yan lekk la ñuy togg fële ci Muna, au moins ñu recruter ñoo xam ne ay traiteurs sénégalais lañu, ñu ànd ak ñoom, ñu fay leen, ñu ñëw def campagne 3 mois, àndandoog naar yi, xam ni ñuy toggee togg yu sénégalais yi bëgg. Da ngay ñëw gis ay xeetu jën yu baax, jën yu cher la ñuy togg.
Jën yu cher, mais buñ ko toggee kenn du ko mën a lekk, parce que anam gi ñuy toggee ak li Sénégalais bi mën a lekk du benn. Culture yi duñu benn, dëkk yi duñu benn, nit ñi duñu benn. Njort naa ni gouvernement bu Sénégal dana soppi doxalin, fokk mu jël yeneeni disposition ci anam gi ñuy procéder, ci ni ñuy jëlee ujaaj bi, nu ñuy defee marketing ci wàllu pèlerinage, nu ñuy négocier contrat yi fii Màkka, nu ñuy encadrer ujaaj bi, nu ñu koy téyee, nu ñu koy taxawoo, nu ñuy wàññee mortalité yi, nu ñuy wàññee ñi feebar, taxawu leen ba mu jaadu. Ku mënut a dem, mënoo dem, da ngay inapte. Ku mënut a dem, nga toog. Beneen bi ci des, nañu xool mag yi ñuy yóbbu Màkka. Bàyyi ñu ngi foowe Màkka ci lu dul dëgg. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem Màkka, xëy na seen gis neexul, ñoo xam ne mënuñoo dox, ñoo xam ne mënuluñu seen bopp dara. Ku la nii nit ku mënulu boppam mun na aj Màkk, aj Màkk gu baax, dalay nax, wala da nga koy yóbbu ba noppi sonal ki mu àndal. Mais yooyu yëpp lu ñu war di wax la. Am na âge boo xam ne boo ko amee, bàyyi, mënatoo dem Màkk, wala booy dem Màkk fokk nga am benn traitement de faveur boo xam ni xaalis moo koy def, xaalis moo koy def. Mën nga yóbbu ko am 100 ans, mais defal ko benn package am, muy package invalide. Ñi nga xam ne dañu invalide, ñaata la ñuy fay pour ñu antan leen ci wàllu pousse-pousse, pour ñu antan leen ci wàllu traitement, ci wàllu dëkkuwaay? Mënoo fekk xale bu am 40 ans nga boole ko mag bu am 70 ans, 75 ans, 78 ans, 90 ans, ñu bokk benn nekk. Sutura amatu fa. Donte woon ni dina baax ci muy assister mag mi, mais bu leen fàtte ni ci mag yiy voyager def ci am mag yoo xam ne musuñu voyager, musuñu tukki, xamuñu yu bëri ci nuñ koy utiliser ci wàllu toilette, ci wàllu lekkin, et cetera, et cetera. Xeetu lekk yoo xam ni fekk mag nga, am nga yenn tawat yi, mun ne la gaañ ci sa biir bu yëngatu, et cetera, et cetera. Lépp da ngay xawil nit ki suturaam, mais lépp mun nañ ko jubbanti. Il faut écouter tout le monde, intégrer ci tout le monde. Ñu def pèlerinage inclusif, ñëpp bokk ci joxe seen xalaat, ñu sélectionné li jaadu, def benn cahier de charge teg ko. Mais xam ngeen ni cahier de charge bi délégation jox agence privée yi, agence privée yu néew a néew ñoo ko ci respecté. Am na ujaaj yi dem ba ñibbisi, du ñu gis seen chef d'agence, du ñu leen dégg, du ñu xam fu ñu nekk. Nekk ci nekkin bu baax, bàyyi say ujaaj ñuy souffrir. Loolu moo war a dakk Màkka, loolu moo war a jeex Màkka. Inspecteurs yi ànd ci pèlerinage bi di contrôler, ñoom dañuy ñëw nekk ci hôtel yi tëdd, duñu dem ci dal yi di laaj, duñu dem ci hôtel yi Sénégal yi logé di laaj, di déglu ujaaj yi, di def ay rapport pour ñu xam souffrance su Sénégalais yi ci pèlerinage bi. Mais il est grand temps, li lay rasul, ñu am li Maliens yi am, li Gambiens yi am, li Guinéens yi am. Il est grand temps te ngeen génne ci seen xel yi complexe hôtel de luxe wala complexe hôtel bu dend Kaaba ga. Affaire du question hôtel bu dend Kaaba ga, parce que Makka am na moyen de transport, mais hôtel bu baax la, bu dul hôtel de luxe di yow sa bien-être fa nga nekk, au moins nu mu mën di mel, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi gis ki la yóbbu te mu ngi lay taxaw. Mais mënoo jël ay ujaaj jëlax leen ay encadreur kese yoo xam ne dafa am fu seeni ay pouvoir yam. Négocier wuñu car, négocier wuñu tous lu dul encadré ujaaj bi ci wàllu jaamu Yàlla. Ñu jël responsabilité aj yëpp xëpp leen. Ñoom encaissé wuñu xaalis, fayuñu leen, defuñu tous. Dañu war a xoolaat aj Màkk ba ci encadreur bi. War nañu def benn convention collective boo xam ne daañu xam boo recruter encadreur di ko yóbbu ñaata nga koy fay, nga defal ko contrat telle date ba telle date, muy avant, début, pendant ak fin au pèlerinage bi, nga fay ko xaalisam. Il y a même des ay encadreurs yoo xam ne du ñu sax bàyyi seen kër dépense. Nañu dem Màkk rek pour liggéey parce que bëgg nañu Màkk, mais ki ñu ànd du sérieux pour taxawu leen, pour dimbali leen, pour dooleel leen. Yooyu dafa war a dakk ci pèlerinage. J'interpelle autorité sénégalaise yi, nañu def póotum biir nekk, def ay assises inclusives, ñëpp bokk ci affaire bi. Nañu bàyyi ay acteurs pèlerinage. Gis nga, même pèlerin wu daaw bi acteur la, parce que am na expérience. Même pèlerin bu ren bi acteur la, parce que li mu dund ci expérience. Nañ ko déglu, buñ ko dégloo xool ko waat yi, xool luñ ko mën a jubbante. Defe naa ne fii ak egguñu foofu, noppeeguñu pour génne suñu bopp ci guddi gi nga xam ne ci la ñu nekk ci wàllu pèlerinage. Chaque année suñu ay pèlerin dañuy ñee yeneen ujaaj yi ci des. Malheureusement, njort naa ni xëy na pèlerinage 2025, ku ko fekkee jàmm, daañu soppi aw doxalin, parce que li ñu dund ren moom kenn ñaantu ko Yàlla dundaat. Yaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun. Abonné leen MMD Média, like suñu ay vidéo, Loolu mooy tax ngeen njëkk a jotaat beneen vidéo bi ñuy dugalaat. Jaa ngeen jëf.